Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu ñëw jéem a tontu laaj yi nga xam ne moo fi rot ci ay bis gi. Bu dee laaj bu njëkk mi, mbokk mi day laaj, nee na koo xamante ni bisu tamxarit Ashura, buñ tamxaritee ba ci suba sa, day gis ne ñenn ñi dañuy julli ba noppi door a ñaan, ñenn ñi nag dañuy ñaan rek daal di tasaaroo, waaye ak julli du ko jiitu. Muy laaj ba xam lan lañ ci def. Waaw, bu dee bisu tamxarit moom, niñ ko baaxoo def moom, nga xam ne moom lañ xam, mooy julli mooy jiitu, mooy dañuy julli ñaari ñeent rakk ba noppi. Boo jullee ñeent rakk ba noppi nag, boo noppee nga door a ñaan. Kon ñaan gi mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil ak yi muy àndal, yooyu moom mooy mujj, waaye julli gi nag moo koy jiitu. Nga xam ne buñ jullee ñeent rakk ba sëlmal rek, ñaan gi moom mooy mujj, door ko tëj. Waaye nekkul ne nag dañuy ñaan rek ci lu du ñuy julli, donte deewul teewul nag buñ ko defee baax na, waaye niñ koy def daal mooy ni gën, mooy nga xam ne moom lañ xam, moom lañ ko baaxoo def, nit ñu baax ñëpp noonu lañ ko daan defee fii ba léegi sax noonu lañ koy defee, mooy dañuy julli ñeent rakk, buñ noppee nag door a ñaan. Pour noonu lañ koy def. Laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj, nee na daa gis tamxarit ba tey buñ reeree ba noppi dañuy jël ab bool daal di ciy def ab kolkolu cere, daal di koy këpp, buñ xëyee nag daal di ciy def ndox, waa kër gi di ci sëlmu. Muy laaj ba xam daal loolu lan la. Waaw, bu dee lu mel noonu de moom, loolu ay aada la rek moom, ndax xam nga niñ ko waxe woon moom ca laaj yee weesu, am na ku ci laajoon tamxarit ak yi ci aju yuñ ci def ak yooyu, yaakaar naa li moon nañ ko ba mat, waaye yooyu bokku ci woon moom. Bu dee këpp nag moom, loolu ay aada la rek, boo gisee sax daanaka soxna yi ñoo ko gën a fonk, ñoom ñooy faral di def yooyu. Waaye xam nga aw ndab loo xamante ni luñ doon lekk la, mën naa am sax ay fepp des ca nga di ko dëpp, loolu moom dafa dàqonteeg diine sax. Loolu aw ñam kenn waru koo bàyyi ci suuf, rawat na nga di ko dëpp noonu te di ko tey. Ñaareel ba itam, xam nga rawatina boo xëyee jël cere di ci def ndox noonu di ko sëlmal, loolu moom wóorut sax moom ci wàllu wér-gu-yaram ak ay bët ak yu mel noonu, ndax cere ji rawatina léegi nañ koy toggee, nga xam ne daanaka lu ne lañ ciy def, loolu nag di ko dugal si ay bët moom, loolu nekkul loo xam ne lu wóor la. Moo tax daal li nga xamante ni daal moom lañ xam, boroom xam-xam yi daan ko def ak nit ñu baax ñi, mooy liñ lim keroog rek: julli geeg, koor geeg, tus ngaloog, siyaare boroom xam-xam ak saraxeeg, lebi ay weeg, sangoog yu mel noonu daal, li moo nañ ko keroog, yaakaar naa ba mat. Waaye bu dee yii moom ay aada la rek loo xamante ni xaj na mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk sax, waaye ci jigéen ñi daal la gën a tasaaroo, ñoom ñoo koy faral di def. Waaye loolu moom du warmaal aw ñam, nekkut tam loo xam ne lu kenn xam la. Kon def ko lor laa jàpp ne sax moom lay gën a def benn njariñ nag bu mu am moom xamee su ko moom, xaj na ñoom ñi ko def xaj na dañ koy kii rek, dafa nekk ay aada yu ñu doonante ba mu agsi ñoom sax. Boo leen ko laajoon sax mën nañoo bañ a xam njariñ li, wala bu fekkee wax nañ la njariñ li tam, njariñ la lañ cey wax mën naa bañ a demee noonu, ndax yooyu ay aada rek la. Waaye li nga xam ne moom lañ daan xam daal mooy li ñu wax keroog rek lim ko. Waaye kon loolu moom ay aada la, te itam nekkut ay aada yoo xamante ni yu rafet la. Aada nag moom bu fekkee dafa wuteeg diine dañ ko war a bàyyi, kenn waru koo jëfandikoo. Laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj, nee na dafa dégg ñu ne ab sëy kenn du ko takke ci jàkka, ci bitti lañ koy takke. Muy laaj ba xam ndax loolu wax ju wér la wala déet. Waaw, bu dee ab sëy moom des na ko takke ci jàkka, sax na sax ci xadis, am na xadis buy wax naan ahlinu nikaaxa waj'aluhu fil masjidi, ne na ngeen fesal ab sëy, maanaam bu ngeen koy def na fes daal, ñu xam ne diw sàngam takk na diw sàngam, ñu defe ko itam ci jàkka, ndax jàkka mooy béréb yi gën a tedd ci suuf te ab sëy dañ ciy yaakaar barke. Moo tax kon ci biir jàkka lañ koy defee. Waaye nag lañ fay defee rek mooy li mënta ñàkk, mooy maye diw sàngam, may nañ ko diw sàngam, ñu war ñu bañ faa yëkkati seen kàddu itam, kàddu goo xam ne ku jéggi dayo la, ndax jàkk xam nga néegub Yàlla la, dañ ko war a wormaal. Maanaam ñu wax loo xam ne rek ña fa toog, ña toog ci béréb ba dañ leen mën a dégg rek, waaye ñu bañ a yëkkati seen kàddu mu gën a kawe. Mën nañ fay bañ a tudd ay can ak ay sart ak yooyu yëpp, nga xam ne daal li ñuy tuddee maye ak nangu rek, daanaka loolu rek lañ fay def. Loolu moom buñ ko defantee moom, sàmmanteeg war may bërëb ba moom, defe ko ci jàkk moo gën ñi di ko defe faneen. Waaye nag wax ne dee su ko defee ci biir jàkk, ci biti lañ koy defee, wax jooju moom wuute naag li nga xamante ni moo sax ci sunna, borom xam-xam wax ko ci seeni téere. Kon mënees na ko defee ci biir jàkk ci boppam, ndax Jàkka ja mooy néegub Yàlla ba, mooy béréb bu sell ba. Waaye nag xëy na bu fekkee day jéggi nga xam ne kàddu ya day bari, kenn ku nekk jël kàddu ñu fay wax di yëkkati seen kàddu di wax nu mu leen neexee, loolu moom bu fekkee lu mel noonu da du dagan moom ñu di ko defee jàkka ja, ndax jàkka boo koy def itam da ngay sàmmanteeg war may béréb ba. Waaye nag teewul mënees na ko faa def ni ma ko waxee léegi, nga xamante ni maye ak nangu rek lay doon, bañ faa tudd ay sart ak bañ faa yëkkati kàddu lu weesu liñ soxla ak yu mel noonu. Loolu bu xasee am rek moom defe ko ci jàkk ji moo gën ñu di ko defee ci beneen béréb bu mën di doon. Laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj, nee na koo xam ne dafa am bor di ko fay, mu dàkkaale jamono yi nga xam ne dañoo sopp ko ci wor, lu mel ni ki rajab wala weer wi ci topp muy baraxlu, nga xam ne dana mën a amaale, dana mën a fay bor bi ba noppi itam bëgg ci amaale tuyaabay ko wooru ci weer yooyu. Mu ne ndax loolu mën naa nekk wala déet? Waaw, lu mel noonu moom mën naa nekk, waaye nag koor moom li ci gën moom ci koo xam ne dafa am bor moom mooy mu gaaw koo fay, wala sax dafa war mu gaaw koo fay bu fekkee amul benn ngànt. Donte nag bu ko yeexee ba tey dara nekku ci, waaye na ko fay rek balaa koor gi di ñëwaat, ndax bu ko fayut ba koor gi ñëwaat ba jàll, nga xam ne koor daaw la ko amoon ba koor ren gi ñëw ba jàll mu di ko door a fay, kon bu boobaa moom li ñuy tuddee lele da koy daal di war. Bu fekkee nag ngànt da ko waraloon moom, nga xam ne bëggoon na koo fay njëkk koor gi far mu daal di am ngànt, ni ki dafa wéradi wala xeet yu mel noonu, wala jigéen joo xam ne ju am ngànt la wala xeet yu mel noonu, kon boobaa moom bu koor gi jàllee bu koy fay itam dara du ko ci war. Waaye teewut bu fekkee da koy yàq fay itam ba dàkk weer yoo xam ne lu mel ni ki weeru rajab la nga xam ne dañoo sopp ku ko woor, wala weeru baraxlu dañoo sopp ku ko woor, bu ko yéene waale ba tey teewut dana am tuyaaba ji, ndax xam nga li muy def moom di fay loolu farata la, faratal nag mën naa yóbbaale loo xam ne luñ sopp la, kon bu ko ci yéene mën naa am tuyaabay ñaar yëpp. Laaj bu ci topp moom itam mbokk mi day laaj, nee na koo xam ne dafa amoon ngànt ba julliwul ñaar rakk yi suba, léegi nag bi mu demee ba tisbaar jot, ba mu armal ba tàmbalee julli tisbaar, bi mu demee ba julli ñaar rakk rek ba nekk di taaya, mu daal di fàttaliku ne moom julliwut suba. Bu ko defee mu daal di sëlmal ci ñaar rakk yooyu, daal di dem julli ci suba, bi mu noppee nag mu door julli tisbaar. Muy laaj ndax ni mu def noonu la wala déet. Waaw, kooku moom ni mu def noonu la, ndax xam nga julli moom bu fekkee matut juróomi julli jëm kaw rek da nga ko war a toftale, maanaam da ngaa war a xool li la faat, bu fekkee ñetti julli la wala ñeenti julli ba juróomi julli ak julli goo xam ne gu teew la, kon boobaa da ngaa war a jiital julli yi la faat ba noppi door a julli julli gi nga xamante ni moo teew. Te moom xam nga julli gi nga xam ne moom la moo ko faat gi mu fàtte ak gi nga xam ne moo teew nii ñaari julli rek la, kon genn julli rek la bàyyi. Moo tax kon foofu mëntoon a julli tisbaar te fekk julli wut suba ba noppi. Moo tax bu fekkoon ne da ko teel a fàttaliku te fekk ràkk bu njëkk bi fasoogut, kon boobaa da koy dagg. Waaye bu xasee am ñaar ràkk moom ni mu def noonu la, day daal di taaye daal di sëlmal, bu noppee mu daal di julli suba, bu jullee suba ba noppi nag tisbaar jooju mu tàmbali woon dagg ko mu daal di koy julliwaat. Kon noonu lay def, ndax loolu li ñuy tudde yasirul fawaid la, mooy lu la faat ba noppi néew nga xam ne da nga ko war a toftale, da ngaa war a jiital julli gu njëkk daal di mujjee gu ñaareel gi, boo ko def rek du baax. Day laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj, nee na jëf yi nga xamante ni boo ko jëfee te fekk bokk ci julli gi bu néewee du yàq julli gi, loolu lay laaj ba xam yan jëf la. Bu dee jëf yi nga xam ne moom du yàq julli gi bu fekkee dafa néew, loolu mooy jëpp jëf joo xamante ni rek bokk ci julli gi. Julli gi moom xam nga li ci bokk xam nañ ko, kon lépp loo xamante ni bokku ci, moo xam da ngaa dox jëm ci ab béréb wala xeet yu mel noonu, wala da ngaa gestu wala xeet yu mel noonu, gis nga gestu feek moyoo xibla rek, nga xamante ni yaa ngi jublu xibla rek sa julli yàqul ak yu mel noonu daal. Kon daal ci tënk rek mooy jëpp jëf joo xamante ni bokk ci julli gi rek te fekk da nga koo def te fekk bariwut ba noppi itam jumte waral ko lu mel noonu, kon boobaa da nga koy sujjootal rek, waaye julli gi du yàqu. Waaye nag bu fekkee da ngaa def jëf joo xamante ni ju baree bari la ju bokk ci julli gi moom, kon boobaa julli gi day yàqu, ndax lépp lu bokk ci julli gi bu baree rek day yàqu julli gi. Kon loolu amut ay jëf yi ñuy lim naan boo defee nangam, boo defee nangam, boo defee nangam, waaye dañuy wax rek ne jëpp jëf joo xam ne bokkut ci julli gi rek bu fekkee dafa néew du yàqu julli gi, bu fekkee nag dafa bari kon boobaa julli gi day yàqu. Bu dee laaj bu mujj bi nag moom, kon laaj bi ni mooy bu mujj bi, mbokk mi day laaj mu ne ndax tusngal gi ñuy def ci tamxarit nga xam ne dañ koo sopp, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def wala saxaaba yi, ak itam lan mooy njëriñul tusngal? Waaw, bu dee tusngal moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko, daana ko def, kon moom ci jëmmam moom daana ko def. Bu ko defee nag tusngal moom bari na ay njariñ, ndax Dana taaral bët muy benn. Ñaareel bi itam mooy dana leeral ab gis, dana itam aar ay bët ci ay microbe ak yu mel noonu, ak itam poussière bi ci dem ak yu mel noonu, yooyu yëpp dana ko aar ci yu mel noonu. Moo tax moom lu baree bari ay njariñ la moom. Kon loolu dafa mel ne moo nekkoon laaj bu mujj bi. Ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.